Boy Jaxaaw, dugalal ma Boy Jaxaaw. Non, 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 non. Feccal, feccal rek. Yëngul rek, yëngul rek. Boy Jaxaaw, bul yàq affaire bi yow tamit. Ah, borom kalaaf bi, waaw. Poule B wala A? Poule B. Yëkkatil kii bi, gars yi di la gis. Sama xarit. C'est bon. Maa ngi lay nuyu bu baax a baax, di la ziar.
Damay xoj, damay xoj.
Ah, daf lay xoj.
Waaw, ginnaaw bañ sant Yàlla, julli si Seydina Muhammad, sant sunu waajur, di ñaanal sunu pap fu mu tëdd, gënal ko fu mu jóge, di nuyu assistance bi yëpp, di nuyu promoteur bi, di nuyu Alioune Seye, di nuyu Modou Anta, di nuyu képp kuy bëggee Youssou Ndour, di nuyu waa Tëngéej, di nuyu président écurie Lebu gi Calaw Diop, di nuyu monsieur le maire Aline Mar, xam nga, di nuyu Madiaye, di nuyu Cheikh Kane, di nuyu képp ku ñuy bëgg rek, ñu ngi lay sant bu baax, di la gërëm.
Yaa ngi nuyu ñëpp. Jaxaaw, ñu ngi lay nuyu bu baax a baax.
Waaye Lamine, ñoo ngi lay ziar. Ginnaaw ba ñu sant Yàlla di julli ci Yonent bi, dañuy sant seeni ñaari waajur, di sant gaa yi fi toog yëpp, muy presse bi, di sant suñu papa yi toog, di sant suñu champion bu mag bi moo daan ta, di sant tamit Alioune Seye. Man naa ne depuis 3 heures ba léegi ñu ngi fi, ñu ngi toog di xaar, mais sant Yàlla rek, xëy na léegi la suñu borom dogal ne léegi lay door a tàmbali. Ñu ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di sant tamit Seck mi nga xam ne moom lañ fi àndal ak sama waa écurie école de lutte Samba Diaw. Di sant tamit suñu géwél yi nga xam ne tamit ñoo ngi si di see def seen liggéey ak Fat Ndiaga. Maa ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp, surtout Thiès gi ma jógee. Waaw.
Ñaata kaw nga am yow?
Maa ngi si sept.
Sept. Juróom-ñaari nit door nga leen mu daan. Kii da leen doog door mu daan, wax na la ko sànq, dee na la.
Waaw, làmb la rek. Ñun moom ay xale lañu, nekk ndaw, dañuy liggéey. Bëre dóor la ñu wax, man damay bëre, damay xeex. Waaw, loolu la ma Yàlla bindee quoi.
Yow loolu làpptaake la wala nan la, wala nga mën a dóor rek?
Non, noonu la ma Yàlla bindee. Man depuis temps booy la ba léegi damay dóor, damay xeex. Waaw.
Dafa garaaw de. Am na affaire bu muy yor buy fecc, Babacar bi muy tëral ko. Xanaa dañ la koo tere loolu, néew bi. Néew ngay andi noonu.
Waaw, xëy na moom ñu muy dóor ñu daal, man boog man mbër laa, man mbër laa. Waaw, mbër non, xam nga mbër mooy lan?
Nan
Nga xam sa adversaire la, nga liggéey si loolu. Di sant tam ñi may jàppale ñëpp.
Di nga sant, ñëwal ci combat bi, sa diggante kii bi, nan nga fas yéene jëflante?
Waaw Lamine, man ñëw naa si làmb ji, def sumay preuve, ñëw am jafe-jafe, mais sant Yàlla ci incha Allahu rabbi, lépp lu ci war rek ñu ngi siy liggéey bu baax. Suñuy coach ku mel ni Bolo, ñu ñuy teg ay coono yu méttee méttee métti, te incha Allahu rabbi dinañ am ndam si kawam. Incha Allahu rabbi dinañ am ndam si kawam. Non, moom xëy na ñi muy bëreel la rek, mais man moom ay dóor mu daanu sax yooyu benn wér quoi, du ma ko sax sóor. Non, non, man kenn mënuma dóor ma daanu si làmb ji. Dama am ay mbokk, di nuyu waa Fayaako bu baax a baax.
Ay mbir la, dóor mu daanu.
Di nuyu waa Fayaako bu baax, di jël nuyoo bi di ko teg ci loxo ay dara, xam nga, di nuyu ñi may ñaanal ñëpp.
Li nga nuyoo, dimbali ma rek. Léegi dañ leen di may ngeen wax ba doyal. Moom nee na dafa am ay mbokk, du ci ñu dóor mu daanu.
Waaw, man tamit dama am ay mbokk, parce que làmb moom ñaar la rek, dañ koy fay fay ma ku nekk dem seet ay mbokkam. Keroog suñu première face à face dafa wax ni du dellu gannaaw ngir jëm Serigne Touba rek na ko dëggal.
Laaj waxal ndax laaj ko ndax di nga dellu gannaaw wala jur.
Suñu première face à face dafa ne du dellu gannaaw.
Wax ko mu ngi nii de.
Ma ne ko si ngir jëm Serigne Touba na dëggal loolu, bu mu dellu gannaaw.
Waaw Lamine, ñun ñi nekk si làmb ji yëpp, kenn moo ma mës a gis ma dellu ginnaaw, wala nga nit woo ma si xeex ma daw. Na ma wax kan la. Loolu yow laa koy laaj, kan moo ma mës a woo si xeex ma daw?
Xam nga lan moo ma gën a neex si combat bi? Dafa bëre suñu buntu kër mbapat boobu, ñun xaajuñu sax bay dugg si làmb. Yàlla xam na ni ba muy bëreeg moo daan tax boobu toppatoowuñu làmb sax, seetaan seetaan sax defuma ko. Kon donc moo lay wan ne moom mii Youssou Ndour, bu démb doon tay doo jël avance bi.
Ay, daa juum.
Wallaahi, bu démb doon tay du ko jël.
Ma leeral benn affaire rek, ñoom moo daan ñi suñuy grand lañ, dañ leen fekk si làmb. Barki Alxuraan, dañ leen fekk si làmb, mu nekk champion. Kii dañ ko fekk si làmb ba muy bëree moom.
Moom moo ëpp expérience, moo ma mag. Billaahi wallaahi.
Léegi nag kii ëpp la expérience, est-ce que moo la mag sax? Kon looy def ak moom?
Non, yooyu moom garaaw. Moom daal du nee na ma dëggal sama bopp. Man xam naa ne man du ma reculer. Man moom du ma reculer te amul lu may moytu si moom. Lamine, damaa nekk si loxo yu wóor. Te kii bu bés baa lay comprendre. Bu bés baa lay comprendre.
Waaw, baax na. Mais en tout cas daal benn baat dooga laa koy yóbbante. Na liggéey. Na liggéey quoi. Waaw. Loolu dong laa koy yóbbante. Ñun ay ndaw lañu. Xëyuñu gontuñu, làmb mooy suñu métier. Man defuma dara. Xëyuma gontuma. Damay xëy dem entraînement, lekk ba suur, nelaw, bu ngoonee ma tegaat ko si.
Lan ngay wax waa Thiès? Ndax dégg nga Modou Anta sànq li mu wax fii, yéen a ko gën a mën a wax, yéen ñu dëkk Thiès. Lan ngay wax waa Thiès si combat bi nga xamante ne am nga ko, Modou Anta mii am ko?
Waaw, loolu moom balaa ma see jug moom, damay ñaan suñu borom mu defal Modou Anta ndam lu rëy ak Serigne Touba. Bu fekkee benn ndam mooy am si bis boobu, yàlla na ko suñu borom jox moom mii. Barki Maam Serap Fall. Thiès gi yëpp dañoo war a jug jàppale seeni doom. Ñun dañoo bokk si làmb. Te wallaahi hazim dinañ xam ne waa Thiès dañoo bokk si làmb. Te dañoo jug pour wane suñu bopp. Lamine du Youssou Ndour mi moom may téye. Waaw, daa am si lu ma jëm. Kon donc moom du moom moom mooy baareel sama yoon.
Ana Yankhoba Diattara?
Ñëpp a ngi fi. Di sant tamit président Habib Niang mi nga xam ne tey sama lépp moom la. Moo may jàppale si côté gépp, su ma amee combat ak su ma amul combat, lépp moo koy def si man. Maa ngi koy sant bu baax di ko gërëm, gis naa lu muy daj si man waaw.
Ajo lan nga waa Tëngéej yow?
Waaw, li ñuy wax waa Tëngéej mooy santaat bu baax waa Tëngéej, di nuyu monsieur le maire Alioune Mar, di ko wax mu jàppale, di woo Ñaambay, xam nga, di woo Ñaambay bu baax, di woo tam Poko Boy, di woo képp koo xam ne rek autorité nga Tëngéej, ñu ngi lay woo nga jàppale ñu, di woo tam Issa Mbaye, xam nga, di woo Madiagne, di woo président garage routière bu Tëngéej Amady Sy, Amady ñu ngi koy woo bu baax, di woo chauffeur yëpp. Mbër, sa ngandaay bi jaaxaluma, loo gën a nganda mu gën a baax. Te wallaahi azim, boo defee ne yaa ma ëpp doole wala yaa ma gën a ñeme wala yaa ma daax bëre wala yaa ma ëpp fit, da ngay nax sa bopp. Ñi may bëreel, yow yaa si gën a ndaw. Man loolu laa lay conseillé quoi. Boo jàppee ne nag amoo combat ba nga dem dugg si kalaaf, jàpp ne da ngay ñëw rek, xam nga, faxas dem. Nga sa bopp.
Yab na la de.
Nax nga sa bopp.
Jël na yeneen ñetti combat.
Loolu liggéey doyul. Ndax man maa ngi si loxo yu wóor. Di nuyu Madiane bu baax, Cheikh Xan, aw ma seen fay. Di nuyu waa diaspora bi yëpp, maa ngi leen di nuyu, ñoom Zow, ñoom Ngañ Samba, xam nga, booy ne Espagne yëpp ñu ngi leen di bëgg, di leen nuyu, di leen wax ne combat bi, xam nga, ni si ñëpp jàpp. Di nuyu suma grand Mame Ndour bu baax a baax, aw ma fayam. Di nuyu waat le président Amady Sy, di nga wax ne mu jàpp si combat yi, di wax Ñaambay mu jàppale ñu bu baax a baax si ticket yi, xam nga, parce que tam nit ki jël xaalisam génne ko tëgg làmb, kooku da si bëgg ay revenu quoi. Monsieur le maire Alioune Mar, ginnaaw yàlla moom lañ am. Man nag yeneen maire yi doo ma demati si ñoom, ndax chaque combat ñu woo leen te du ñu wuyu. Ginnaaw Alioune Mar nag moo ñuy jàppale, ñu ngi sàkkuwaat si moom bu baax mu jàppale ñu. Bu ñu mënoon a jëndal sax 2 millions ticket sax doyul. Wallaahi azim, jaxaaw man amul lu may tiit si yow.
Jërëjëf.
Képp ku ne laan yaa ma man, dalay nax.
Merci.
Ñi la ragal bokk ma si. Loolu laa lay wax.
Non, yow doo ragal, c'est bon, jërëjëf.
Leen daal laa xam ne moom suñu borom defal na ma ko. Góor gu jàkkaarloog man si biir géew di nga fa wane tàppet. Kooku moom maa ngi koy sante suñu borom bu baax. Ak ku mënta doon nag si àdduna.
Ku jàkkaarloo yow soo ci ko.
Waaw.
Nuyonte leen.
Waaw, na lay grand, ndax bi ma jàkkaarloo moom dama daw. Man dama réguler, laajal sa grand, mu ngi ni toog.
Jërëjëf.
Ndax bi ma jàkkaarloo moom dama daw.
Non, am na yeneen signature. Woo say mbokk.
Waaw, di woo waa Thiès gi yëpp, di woo ku su mel ni président Habib Niang, maa ngi koy woowaat mu jàpp si combat bi. Bu ñu amee combat da si sonn. Ku su mel ni Aziz Cheikhouna, maa ngi koy woo si combat bi bu baax a baax. Ba Jibi international, maa ngi koy woo si combat bi. Bafu collection, maa ngi koy woo si combat bi. Ku su mel ni Pape Mori borom iPhone.